أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور كذلك يومئذ اليوم العسير على الكافرين غير يسير.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. والأمر يومئذ لله. Tey Maam Fallaye Diop, yal na Yàlla yokki leeram. Seydi Mama Razak, yal na Yàlla yokki leeram. Laa ilaaha illallaah. Yawma idin laa ilaaha illallaah. Tey laa ilaaha
Mu yónni waat ndawam li ci aaxiru zamaan, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam.
yawma idin Yàlla kenn nga yaay borom. Yàlla yaa ko moom. Yàlla kenn nga yaay borom. Yàlla kenn nga yaay borom. Yàlla kenn nga. Maam Muhammadu Saxiir defar na diine te lii leer na. Maam Muhammadu Saxiir lii leer na.
Ala rasulillah. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ginnaaw ba ñu ñaanalee xalifatul muslimin Seydina Abdoulaye Thiaw, xalifatul muslimin, yàlla na fi yàgg lool, ànd ak wér, ak ahlu bayti Seydina Limaamu Laay Mahdi bépp. Ah, ñu ngi nii nag di préparer journée bu am solo, muy journée Mame Faty Laye Diop, deuxième édition Sorano. Ren nag mu doon loo xamante ni lu spécial la, ñu war see sargal sunu Mame Faty Laye Diop, ànd si ak groupe Sopp Baye Sakhir ak seen leader Babacar Laye Diop, en collaboration ak mouvement Shababu Cheikh Gallo Thiaw Laye. Ah, bis bi nag le 23 février la, incha allahu rabbi, foofu sa Sorano à partir de 17h. Ñu si woo jullit ñëpp, waaw, murit, tijaan, xaadir, bépp jullit daal ñu ngi lay woo si bis boobu noonu. Xam ne bis boobu bisu lislaam la, ndax jigéen bi si sargal muy wayjuru Seydina Maam Alassane Laye, jigéen bu amoon solo la, jigéenu lislaam la woon. Donc ñu ngi si woo jullit ñëpp. Ñu leen di wax rek, ticket yi disponible na, 2000 francs la, transport bi si lay bokk incha allah. Ku ko soxla rek mën nga ko jël si numéro yi nii nga xamante ne moom mooy balancé wu si suuf. Donc ñu ngi jox rendez-vous ñëpp, jullit ñëpp, le 23 février sa Sorano incha allah. Babacar Diop war fa def prestation yu am solo ak groupe Soppay Baye Sakhir. Ñu si woo jullit ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.